Maa ngi sant bu baax a baax.
Yaa ngi cool.
Waaw, alhamdulilah.
Règlement CNG.
Waaw, métti na de. Waaw, ku sañul bañ sañ a nangu. Waaw, mais nañu jàppale, bu ñu jàppale mooy gën de.
Yow ci loo nekk?
Man maa ngi waajal di xaar gaay rek.
Mais Boy Jules, luy sa problème?
Boy Jules amul problème, mu ngi waajal combat am, wax dëgg mu ngi entraîné di waaj di xaar gaay yi ñëw rek ñu bëre.
Comme ñan?
Non, sama morom yi rek laa soxla, wax dëgg Yàlla, soxla ma benn pas.
Comme ñan ñan ñan?
Mag Mama Lamine Junior ma bëgg lamb ju neex la.
Waaw, Mama Lamine bu jaxaay.
Waaw, loolu lamb ju neex la. Waaw, naa tudd gox parce que ay naataango la, tëkkuwuma ko parce que rawuma ci lamb, mais ay naataango lañ quoi, day neex amateur yi. Waaw, après ku ma Yàlla boole waat tamit, waaw, ñu xam ne lamb la rek. Yeah, nice.
Mën nañoo xaar ci saison bi nga kii.
Ah,
Mën nañoo xaar ci saison bi.
waaw, incha Allah dañuy bëri ci saison bu soobee Yàlla. Waaw, di ñaanal bëri sa ndam, di bëggee waa Pikine yëpp. Yeah.
Aja aja, moo namour
Non, bàyyil ba
man la ñaareel xaritu jëkkër.
ba ñaareel xaritu jëkkëram, loolu lépp Yàlla dogal na ko.
Yaa ngi direct.
Ma ne ko loolu la Yàlla dogal, yaay ñaareel xaritu jëkkëram.
Mais yaa ngi am jàmm.
Waa, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Gisee làmb ji, làmb
Lamb ji ni ma ko gisee neex na.
règlement CNG bi nan nga ko gisee?
Non, règlement yi moom, man moom wax dëgg fa Yàlla ndongo laa rek. Maa ngi si ginnaaw CNG bi, nekk ci ginnaaw kilifa yi nekk ci làmb. Man takkatu ngemb laa, loolu laa am yaakaar ni saa bu ma amee combat ñëw takk ngemb bëre. Buñ ma newoon midi laay bëre sax damay ñëw bëre. Yeah.
Teel a tas bi, gis nañ ñu bari dañ ne teel a tas bi day xaw a metti tuuti, mais en tant que champion, en tant que mbër, gis nga promoteur yi li ñuy daj, est-ce que jàpp nga ne buñ ko xawoon a pousse tuuti du xaw a arrangé gars yi?
En tout cas li wér te wóor mooy nañ teg loxo làmb quoi, ndax làmb facteur développement la. Am na ñu ma dégg ñu bari ñu naan làmb amul njëriñ. Billahi wallahi taala, ñi koy wax dañoo xamul làmb rek. Làmb li ci nekk nit ñi di ci jëriñu, buñ ko xamoon duñu wax loolu. En tout cas état bi nañ jàppale làmb te xam ne làmb jeunes yi ci yaakaar bari na quoi, ñi ci yaakaar bari na, ñun ñii suñu yaakaar ci la nekk, keneen ak keneen yaakaaram ci la nekk. En tout cas ak lu munti xew nañ xool nu mu gën a rafetee rek ñu jàppale noonu làmb quoi, comme ni ñuy jàppale yeneen sport yi. Yeah.
Tey nga indi Batista mu war a bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Blindé. Jàpp nga ni ak Blindé fi mu toll tey, Batista ban exploit la mën a def ci kaw Blindé?
Non, Batista moom Yàlla xam na ni ku def 10 combats 10 victoire, kooku ñun tiitaluñ ko dara. Min na géew te du xale ci làmb quoi, xale bu ndaw la nag juddoogul, mais du xale ci làmb, ndax làmb ku ci def 10 combats rek nekkatoo ci xale. Xam nga te préparé na, ñun xam nañ li ne ci moom. Ki muy bëreel nag champion la, ñu ngi gis preuve yi muy def ci MMA beeg lépp, ñu ngi koy félicité si victoire MMA beeg yëpp lépp. Mais tey suñu poulain lay bëreel, suñu poulain lañ am droit ñaanal, te ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam. Yeah.
Fan yi ñu gis nga def acte bu rafet, dem seetuwaat magu Pikine yëpp, macha Allah, def ko ci Eumeu Sène, def ko si ñëpp. Mu mel ni Sokh li mu digaale woon waa Pikine ak la mu waxoon ci communication jëfee na ko. Est-ce que ba nga ko defee am nga ci ay retour ak tamit yenn satisfaction nga ci def?
Non, loolu bu ma koy def man xaaruma ci retour, dama koy def en tant que ñoom sumay frère lañ. Eumeu Sène suñu kilifa la, suñu lépp la. Xëy na mal entendu mun na am nag si ay diggante, mais tey man maay xale, man maa war a wàcce ay tànkam, xam nga, xamal ko ni ko yow suñu grand frère nga, te ci li nga nekk daf ñoo ñor, muy Ama Baldé di Boy Niang. Ndax man li may wax chaque jour rek, fii ku ci nekk sa wërsëg suñu borom bind na ko balaa ngay ñëw ci àdduna. Te bi ñu xamee ni wërsëg ak dee ci loxo suñu borom la nekk, lañ delloo sant Yàlla bu baax. Li wér te wóor mooy man li ma waxoon dinaa ko def, te juste ba tey fa laa teg sama tànk. Eumeu Sène dinañ ànd entraînement dinañ contact, Boy Niang dinañ ànd entraînement dinañ contact, Ama Baldé dinañ ànd entraînement dinañ contact. Man loolu mun naa ko waat ci alxuraan karim. Waaw, te xam naa ne loolu day am par force. Yeah.
Mais yow yaa ngi daas fanaanal, ku gis état physique bi xam ni yaa ngi daas fanaanal.
Waaw, non, waaw, maa ngi si kawam di entraîner di xaar. Man dama am combat le 20 juillet laa war a bëre incha allah. Maa ngi sama ruq di concentré wu nekk sama bopp rek.
Ba tey yaa ngi préparé le 20 juillet.
Non, le 20 juillet laay bëre sax incha allah rabbi.
Kon jàpp nga ni caat dina ñëw.
Waaw, man loolu laa signé ak promoteur bi, man ak Caatu Yaraax le 20 juillet. Man loolu moo ma concerné, mais Caatu Yaraax lu muy def ak fu mu nekk ak loolu moom ak staffam la ak ay mbokkam. Man yooyu du ma ci wax quoi, parce que tamit xam nga moom bu ko neexee mu dem ba ginnaaw Amérique, loolu laa koy ñaanal. Bu dee wërsëgam fa la nekk, Yàlla na ko suñu borom defal. Man contrat rek laa sëkk ak Caat, te bu ñëwee dañ koy bëre mu jeex, après ñu dem, on est des frères.
Wàññiwul dara sa côté entraînement ba ngay ñàkk.
Non, man saison laay préparé. Man Fatma Dia dama am bor bu ma war a fay waa Pikine, waruma toog xaar Caatu Yaraax pour entraîner. Man dama war di entraîner chaque jour ba keroog may ñëwaat, te incha allah damay ñëwaat bu soobee Yàlla. Yeah.
Le 13 avril, Fallou Ndiaye tëgg combat boo xamante ni ci diggante Mame Balla ak ki nga xamante ni moom mooy Anaconda. Combat boobu nan nga ko
Waaw, Fallou Ndiaye moom miin na arène nationale, miin na Iba Mar, miin na stade yëpp. Fallou Ndiaye nekkatul promoteur bu ndaw. Suñuy lim promoteur yu ndaw yi ci làmb dañ ciy génnee Fallou Ndiaye, ndax ku gis journée bu mu mujjee tëgg rek Diop de ak Mor Kankang ni mu def arène nationale, loolu rek dal na ci xel nit ñi quoi. Ndiaye production moom yàgg na ci làmb te miin na arène nationale. Li wér te wóor mooy dañ koy ñaanal Sutura bi ko suñu borom defaloon ci journée boobu, mu defal ko bu ko raw ci journée bii di ñëw. Yeah.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Aca Sokh ngi noonu ndeysaan. Waaye gis naa Babacar Balde. Waaye nañ dem ak Eumeu Junior. Kaay kaay kaay, bala ñoo kii ci mbër mi. Mbër ci lo ne?
Waaw, sant Yàlla.
Yaa am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax.
Non, mbër, ndam neex na ko.
Non, mooy loolu, bëreeguma.
Ngi soulagé.
Waaw, di soulagé.
Fan yii gis nga biteel bi de, macha Allah, ñaan Yàlla mu gën a yokk.
Waaw, amin, amin, amin waay, amin waay, mu gën a yokk jëm sa kanam.
Lan mooy secret bi?
Liggéey rek, damay liggéey rek. Waaw, liggéey rek mooy secret bi.
Yaa ngi nax gaay.
Non.
Yaa ngi nax gaay nag.
Barki sëñ Ba, bëreeguma. Non, bëreeguma. Li ma def ci la kat bi, loolu laa jàngee bëre, noonu laa jàngee bëre, waaw.
Dama fay ñëw suba ñu def benn émission.
Incha Allah.
Xam naa xaju.
Waaw, noonu la fa demee.
Babacar sama xarit, ci loolu.
Waaw, man fa bëgg seer naa la, yaa ngi si jàmm.
Yaa ngi am jàmm?
Too fekkee lépp jàmm kay.
Yaa ngi Ko indi tey?
Ñu ngi kuul, sant Yàlla waaw. Batista, Papa Baldé numéro 2, Papa Baldé, Yàlla may na ko ndam, ñuy xaar Batista incha Allah, waaw.
Yaa ngi Combat yi?
Waaw, ñu ngi kuul, sant. Amagul, waaye ñu ngi si kawam incha Allah léegi rek.
Am na buy xeeñ.
Waaw, am na buy xeeñ incha Allah, bu neexee Yàlla.
Am na xeeñ ak jàmm.
Amiin, incha Allah, bu neexee Yàlla. Fatma Dia, yaa ngi si jàmm.
Kii mi ngi noonu, ñëwal ñu ñëw ci combat spécial bi. Ndeysaan Batista ngi noonu. Waaye ñu ñëw ci Vieux Ngolo la ak Balañ.
Naam. Seet tet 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 jili na def Ami Collé. Mbokk yi, beneen combat ngi noonu, combat bu doy waar a ngi nii. Diggante Balen bu ndaw di champion jóge ci victoire ginnaaw bi mu jógee ci défaite. Vieux Ngolo jóge ci victoire. Ñoom ñaar ku ne benn défaite nga am. Vieux Ngolo Grand Yoff, Balen bu ndaw Walfadjri. Mbokk yi, combat bu doy waar a ngi nii. Bokk na ci combat yoo xamante bi nii ñoom ñaar ñaari xale lan di ay espoir. Dañoo teel a daje léegi, waaye mën nañoo xaar ba ci kanam ku def loolu Ouzin Production. Mbokk yi, lamb jaa ngi nii, mooy combat spécial bi. Diggante Balen bu ndaw nekk ca Walfadjri, mujjee daan fils de Serigne Ndiaye. Kan lay jàkkaar lool? Vieux Ngolo. Ñi ngi noonu, Vieux Ngolo moo ñu wan ginnaaw bu Grand Yoff. Balen bu ndaw Grand Yoff Géejawaay. Balen door na. Vieux door na, ah daje door door, eh Vieux lii lan la yow? Joxe sa kanam gi ñu lay door ba wóor na. Ñaari xale yi ñoom ñëpp a mobilisé. Grand Yoff Géejawaay. Eh daw na jël ko moom Balen. Dañuy ba Vieux daa mën a bëre nag de lu leer, waaye Balen kenn demul mu des. Balen bu la Vieux féete suuf te def na la ko dalay tuur de, parce que bërekat la. Waaye Vieux moytu la surux, mbaa du ko barake, mbaa du ko kott wala mu rof ko caxabal. Ah Vieux door, ah Vieux jël bi waroon naa leer de. Balen mbaa doo daanu, sigil na ko. Wallaay ndeysaan ondu la fu ñaari xale yi ñoo fi andi mbooloo mi. Lii rek lambi grand combat la.